Bii ñuy dund tey, lan moo ko waral? Fitna bii ñuy dund tey, lan moo ko waral? Juróomi dong la. Seydina Muhammad dafa woo saxaaba yi, mu ne juróom a ngi ñëw, ku mu fi fekk boo amul sens yàqu nga. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne ko lam tazharil fahishatu fi qawmin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihimul awja allati lam takun fi aslafihim. Bu ñu demee ba njaalo nëbbatuñ ko, Yàlla dina andi jàngoro boo xam ne musta nekk ci maam yi te duñu am pajam. Léegi dañuy am bay am carnet de santé, di nekk ay caga ci ay mbedd. Boo demee di wut autorisation ngir tabax jàkka mu jafeñ lool. Boo bëggee tabax bistron, ñu daal la signal. Boo ne ay jàng ngay def, ñu ne dëkk ba ñaata tariqa moo fa nekk, te boo ne làmb laay def, ñu signal. Gis nga caaxaan niñ ko favoriser ak dëgg niñ ko neenale. Jël ay millions di ko def ci football, deru bay ay ponkal topp ko di dóor, du ñu yegg final. Alal googu yëpp dem, réew mi di gën a ndóol di wàcc rek. Ñaareel gi mooy lan? Nee na bu demee ba bu ñuy peese du baax, bu ñuy natt du baax, Yàlla yi téye barke asamaan. Bu tawee tamit du barke. Bu njëkk benn nit moo yore konk, bismillah, mu daal di am lu mu dundalee at. Léegi da ngay takk ay fas ne ale nga béy ay hectare, balaa nawet di ñëw ngay leb. Barke suuf dem na. Boo demee ci luumay, ñaari pot bii ñu dóor bu mu nuux, bii ñu dóor bi mu nukki, di jëndee bi di jaaye bi, jàmm du am ci réew moomu. Ne bu ñu demee ba joxeeti ñu azaka nag, Yàlla téye teraangay asamaan. Bu dul woon baaxi may du taw mu taw bi baaxi may dong la. Man ba ma nekkee taalibi di béy, dafa am lu ñu tuddee kàmboona, ni jën la mel. Booy ko bi toolu ceeb bi, fekk mi ngi wow ba der bi dafay fulleeku, mu wow koŋ, 9 weer dana ko tëdd. Bu nawet dikkee ci lay génn di dawaat. Mag ñi di ko tuddee kàmboona, xeetu jën la. Bu dul woon yërëm ñooñu, mbott yi nekk ci biir pax yi, gunóor yi nen bàyyi ci biir pax yi, bu dul woon ñii du taw mukk. Kon taw gi du ñun ñoo tax mu wàccee, ndax du ñu joxeete azaka. Yonent bi nee na bu ñu demee ba firi kóllëre Yàlla yi, firi kóllëre yonent Yàlla Muhammad, Yàlla andil ñun noonu bu ñu ëpp doole, bu ñu dul yërëm. Nakam seetal yëngu-yëngu bi nekk suñu réew yi, du ñu dal guddi, du ñu dal bëccëg. Nee na bu ñu demee ba atteetuñu téere Yàlla gi, Yàlla féewale xolu sëriñ si, boole leen ak buur bu leen dul yërëm. Ñu ngi ciy dund. Saaku ceeb léegi ñaata la? 4000 yu teg. Lii mus na am te guerre amul. Facture yi di yokk rek te du dakk mukk. Defal nañ seen avenir, defal seen avenir doom. Seen doom yëpp ñu ngi bitim réew di jàng. Yéen seen doom yi nekk fi di gërëw rek. Ana li taxoon ngeen fal leen? Benn tiset bu ñu la jox, jëndal la benn sandwich, nga taxaw ci naajo bés ba ñett di tàcc rek, doo falu mukk. Kii falu moo nekk ci oto bi di dem, yow mi nekk ci naaju doo falu mu. Bés bu faloo, bu la joxee loxo, mu dem raxas ko mo ngir microbe bi. Te démb mi ngi doon nekk seen dëkk foofu la. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Fii ak soppeekuñu, mbir mi du soppeeku mo. Fi may ñëw di jeexalee mooy ñu bari dañuy dee, balaa ñuy dee seen làmmiñ damm, duñu mun a joxe benn ndénkaane. Lan mooy tax nit ki bu nekkee ci sukuraat làmmiñam damm, dootu mën a waxati dara, bu dee gannaawam jaxasoo? Ah, bari na léegi lool nga gis ku dee du mën a joxe dara lu leeral gannaawam. Ki mu lebaloon, ki ko lebaloon du ko mën a leeral. Li mu dencoon, fi mu ko dencoon, ku mu ko dénkoon du ko mën a leeral. Borom dafay dee, day tàmbali dee rek, làmmiñ bi téye, dootu mën a waxati. Lu ngeen koy gis, ana lan moo koy def? Nga gis am ku bugg a dee, joxe ndénkaanam yépp, mu dee, dara du yëngu gannaawam, ndax leeral na lépp. Lu koy def mooy déglu nodd. Bu ñuy nodd nga déglu, bañ a wax, nga ne tekk ba nodd bi pare, nga soog a ñaanal Seydina Muhammad, allahumma rabba hazi da'wa tamma wa salatul qaa'ima, ba mu jeex. Booy dee, malakul mawti day ne kii day bu ñu doon nodd dafa ñuy déglu, kon ñu ne nañ ko déglu. Bu ñuy dind sa bakkan, ci tànk yi la ñuy tàmbali. Bu ñu xaccee sa bakkan ba sa óom, sa tànk yëngatul, boo laalee mu sedd, nga xam ne maa ngi bëgg a dee. Tànk yi yëgatul, bu ñu ko ñoppatee it doo ko yëg. Nga joxe ndénkaane. Boo dénkaanewul, ñu xacc ba sa ndigg, lii yëpp dee nañu, ñu ne nañ ko bàyyi, bu ñu doon nodd dafay déglu, kon nañ ko déglu mu joxe ay ndénkaaneem. Boo dénkaanewul, ñu xacc ba sa baat, tànk joxee ndénkaane ñu téye sa bakkan rek. Boo joxee ndénkaane, ñu xacc sa ruu, nga dee. Ñu ne moom de dafa joxe ay ndénkaane ba pare daal di faatu. Mooy ki doon déglu nodd. Ki daawul déglu nodd, bu ñu nodd muy wax ak ñuy tëgg ndënd, mi ngi ci musique bi, mi ngi coow, mi ngi xaqataay, bu ñuy dindi bakkanam ci bopp bi lañ koy tàmbali.
Nga gis làmmiñ bi damm, mu def semaine du mën a wax. Ñu ne moom day semaine a ngi nii waxul. Dem ci sëriñ bi, ñu jàng ay Yaasin, ñu ne daaw ñu déglu, kon ñu ne duñ ko déglu. Ñu njëkk a génnee ruuxu bi ci bopp bi, làmmiñ bi damm, bët baa ngi ne xujj gisatul, nopp baa ngi ne xàng déggatul, làmmiñ baa ngi nekk ko kole ci biir, mënatul wax. Ñu génnee ko ci tànkam, mu dee fekk dénkaane. Nodd jafeñ naa déglu. Nodd boo koy déglu dafa am lu ñu tuddee alamu taasir. Tomb bu nekk ci yaram dafay jeexital. Moo tax bu Yàlla di wax, cër yépp ay dégg. Gisoo muuma, boo waxee muuma du dégg, waaye bu asamaan dënnoo mu dégg. Yàlla la. Nopp bi déggul, cër yee dégg. Bu ñuy nodd nga déglu, sa peru yaram yépp dafay déglu. Bu yomal xiyaamate, sa butit yi, sa kërandoom yi, yax yi, caas yi, yuq yi, lépp déggoon nañu Yàlla. Yàlla rek ci la ñuy nokk. Da ngay dee ci baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mi ngi bëgg a guddi, dama koy tënk rek. Alam boobu alam bu xóot la, mënuma ko nettali fii, waaye maa ngi ñaan Yàlla ma nettali ko feneen. Nitu Yàlla dañ dem bay yëg-yëg goo xam ne kenn waxu leen ko. Alamu taasir la, dañoo dem di déglu nodd, du ñu wax ba mu jeexital ci ñoom. Boo tollee Paris, boo waxee ñu dégg ko sans téléphone. Moom la tubaab yi def ni ci appareil, ci ordinateur yi, nga dóor fi message mu feeñ États-Unis. Fan la jaar? Amul fiil. Alamu taasir. Sa naktu ma qaddamu wa asaarahum, unzuru ila asar rahmatillah asar. Yal na Yàlla dimbale Yàlla. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba muy sukuraat, lu mu métti, feebar na 14 fan mu soog a faatu. Alhaji Malik Si wax na ko, Ibu Saaxo wëri na ko, yal na ko Yàlla fay. Alhaji Ibu Saaxo ku baax, fu mu fanaanoon ñëpp xam Seydina Muhammad. Ñett yi Sénégal amaat leen yombul: Alhaji Ibu Saaxo, Sëriñ Sambay, Alhaji Adi Ñas. Bu aadi doon wax da ngay dégg baay di wax ci biir dënn. Sëriñ Sam bu doon wax, Sëriñ Tuubaa ngay nàmp. Alhaji Ibu Saaxo bu doon wax, Alhaji Malik ngay gis. Yal na Yàlla fay leen, ñu baaxangoo, yal na Yàlla taas seen barke. Kon nañu fara, nañu waajal bés boobale, xam ne Munkar ak Nakir ñu ngi ñuy xaar. Kan mooy Munkar ak Nakir? Li Jibril di am fit yépp, malakul mawti Yàlla tuñam rek la woon Jibril. Jibril na ko doy na. Waaw, Jibril nag ni mu toll, lu mu ne doy na, lu tiitlu la de, te danaa ko gis, da ngeen ko gis. Te seen gannaaw lu ko gën a tiisu mi ngi ñëw. Mooy Munkar ak Nakir yi, xaw ma kenn bu ma xam, loolu mooy seen tur. Maa lànk maa bañ. Waaw, ku tudd maa bañ maa lànk, foo jëm? Kon ma taxañ mbir mi ndax mi ngi bëgg a guddi, sëriñ bi jiite ñu. Li fi nekk, maa ngi sant daayira yépp, mënuma leen lim ngir daayira yi passé nañu ay 40 tey. Lépp daayira yi kër gi la, yàlla na Yàlla fay leen. Weeru koor bi, ñi doon togg ndogu yi, ñi doon togg reer, ñi doon togg xadd yi, sant naa leen. Ñi ci dugal seen loxo, ñi ci dugal seen ñaq, ñi ci wax, ñi ci dem, ñëpp fay naa leen. Xarit yi, mbokk yi, Yàlla Yàlla fay leen. Gërëm naa leen te dootuma leen fakk mukk. Bëgg naa leen, dootuma leen bañati mukk. Yàlla na Yàlla fay Yàlla. Bu leen ragal, bu leen tiit, ñu ngi leen di diaboliser tey. Na ngeen ànd ak Yàlla. Waxuma ngeen dem di def ay attentat, di def ay agression, déedéet, waaye gëm leen Yàlla, ngeen gëm Seydina Muhammad. Bu leen weddi benn góor Yàlla. Maa ngi ñaanal julli di ña nekk ci Afghanistan, ña nekk ca Irak, Soudan, Somalie, Palestine, Kosovo, ah fu jullit di yëngu ci àddina muy métit, Yàlla na ko Yàlla dakkal. Maa ngi jaale askan, gis naa seen taxawaay. Yëngu-yëngu amoon na fi, ñu ne dama feebar. Du feebar, lu ma jënd la. At yi fi mu yeggul dama yëngal loola la. Loolu nag yaram bi du ko dékku. Nga toll ci 100 kilos, nga bëgg a yenu 200 kilos, ah mun na dem, waaye sa loos dana toqi. Sa baay saltige la, sa maam saltige la. Boo nekkul saltige it, ngay teen asamaan si di xonqal sa bët rek. Léegi ñu ne léegi mu wax du maa ngi roy mag ñi. Jur nañ ma waaye bëgguma ñu gën ma. Dugg naa ci turu Yàlla yoo xam ne yaram bi attanu ko, waaye wallahi kontaan. Feebar bu ma feebar bii moo gënoon a métti, waaye feebar bu ma gën a kontaan bii laa gën a kontaan, ndax Yàlla won na ma boppam fang. Demoon naa weeru koor bi, bés bu nekk 10,000 mooy sama dépasse. Ma dem ba dépasse suba laa dese, ma daanu feebar. Ñëpp ne ndogu yi ak reer yeeg xadd yi dootu ko mënati. Subhanallah.
Yàlla won ma ne kii moomu sama ndaw dong la, danaa jëlal sama bopp ba ngeen xam ne mu nekk fi ak mu ñàkk fa nekk dana wéy. Soppe yi, xarit yi, am di jaamuy taalibe yi, day sotteeku rek. 100 000, 140 000, 20 000, ba mujj gi damay dépense bés bu nekk 20 000 ba weer bi jeex. Li ci des lépp ma xottil ko jirim yi mbubu jox leen ko. Kon sama nekk ak sama ñàkk nekk yëpp Yàlla dina ko yon. Jaa ngeen jëf, gis naa seen taxawaay te bu leen wàccagum. Yàlla ngeen ko bërile te barkeel la ko. Feebar bi dem na bay yëngu, waaye Yàlla won ma ñaari drapeau. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Tahaddus bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun. Nettali xéewalu Yàlla sant ko la, te boo ko sante mu dolli la. Nëbbu xéewalu Yàlla weddi Yàlla la, daf lay wàññi. Dama dem ba mu won ma ñaari drapeau, benn bi ñu ngi ci bind wala sawfa yutika fa tarda, benn bi wala sawfa yarda. Lii doy na. Bu ma deewoon foofu it sant naa Yàlla, bu ma deewoon foofu it sant naa Yàlla. Dara du rey, Yàlla rek mooy rey. Maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah kitaaban muajjala. Bakkan bu génn rek Yàlla moo ko génne, du ma sàmba du ma dem. Jàng ngeen Yàlla, gis ngeen Yàlla, xam ngeen jàng naa ci Yàlla, gis naa ci Yàlla, xam naa ci Yàlla. Yoon ngaa ngi noonu la. Bu ma fi desee dinaa leen gunge, bu ma fi desul moomu ma ko dama ca bokk rek. Wéyal leen diina gi, du dara bu dul bii rek. Li fi maam ñi bàyyoon, li ci mag ñi bàyyoon, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla dooleel leen, Yàlla bu leen yàqu, Yàlla bu leen yàqule. Nuyu naa rajo yëpp, suñu kilifa bi di Ibrahima Ndour, rajo bi fi njëkk a wàcc jël baat bi kii la, dañul ba léegi di ko def. Sama conférence yu njëkk yi ngeen di dégg yëpp lillahi wa li rasul la ko doon defoon, muy RTS. Rajo Dunya feelu ko tey, bu ma saqatee sax ñu jël teg. Yàlla na Yàlla fay RTS, rajo Dunya, al faydatu, faydatu man maa ko moom, moo tax ma mujjee leen tudd. Lu Medina moom man maa ko moom, moo tax ma mujjee leen. Sine Saloum FM wala Saloum FM, ah journaux yi fi teew, journalistes yi, techniciens yi, gendarme yi, corps militaire yi, am na ñu solul tenue, ñu ngi ci biir mbooloo mi, xam naa leen lool. Ñii dañ leen yónni ngir ñu seet li may wax ndax dafay concerner réew mi. Xam naa dañ ma ubbil dossier, waaye faale ma ci dara. Ñoo waaye samay taalibe lañ, ndax ba ñuy def examen di jàng dama leen ñaanal ba tey ñu nekk ci corps paramilitaire, duñu solo ay mbubb. Yónni nañ leen fi, waaye ñii mënuñ ma gaañ. Man bu du ñoom sax kenn du ma gaañ, ndax concerné wu ma dara ci diina gi. Sama des fi yokkul diina gi, sama dem wàññiwul diina gi. Sëriñ si ñu ngi ci kaw, man taalibe dong la ànd ak yéen. Kon maa ngi nuyu police yi sol mbubb, corps militaire bi, service renseignement yi, maa ngi leen di nuyu ñu solul tenue. Ñii dañuy ñëw seet si ma, dañ ma yónni de, waaye mënu ma ci dara. Sëñ bi mën a defal sa liggéey, defal sa liggéey. Kon sant naa leen. Ñii ba ñuy def concours man maa leen ñaanal, ñii ba ñuy def examen maa leen ñaanal. Ñii dolli ma la ñuy bëgg, waaye duñu mën a wàññi mu. Ñeneen tamit dañoo ñëw rek ne dañuy assurer sécurité. Yàlla na Yàlla sàmm leen yaa rabbi. Li ci des nag mooy maa ngi ñaan sëriñ bi Mbakke, lillahi wa li rasuli, barka Xaadimu rasul, mu jiite ñu tàkkusaan, ñu dem ziyaare sëñ bi, ngeen xéewlu. Bu kenn dem bulu nga xéewlu. Am na mbooloo mu demoon ci Xaadimu rasul ziyaare ko, kenn ku nekk jàmbat sa aajo, moom moo jël ataaya jox leen. Am ku ne sëñ bi man de du ma di naan ataaya, sëñ bi noppi jox ko ñu ci des. Ñu toog diir, ñële ñële ñëpp am xéewal am teraanga, kële amul xéewal amul teraanga. Mu ñëw sëñ bi ne ko ah sëñ bi man de ñëwoon naa ni ñële ñëwee, waaye day tey ñoom day defaru nañ bay defare, yokk nañ ba yëg ko, man nag fi ma nekkoon fa laa nekkoon. Mu ne ko mbir mi ci kaas ba la newoon, ca kaas ba la newoon. Kon bu kenn dem bu lu nga xéewlu de, mbir maa ngi ci bool yi de. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alhannan almannan badi'u samawati wal ardi ya zal jalali ya hayyu ya qayyum. Allahumma yassir wa la tu'assir, allahumma sahhil wa la tusaqqil, allahumma layyin wa la tushaddid, waftah lana jami'a abwab alkhayrat wa biban al arzaq fathan qariban, fathan mubinan, fathan shari'an, fathan shamilan, fathan tajalu fil izzata والشرف والمجد والبهجة والبحبوحة والبهاء وطول العمر وصحة البدن، وطول العمر وصحة البدن، وطول العمر وصحة البدن، والفرح والسرور ونيل المراد والمرام والمقصود والمقاصد وجميع وقضاء جميع الحوائج من الضرورة وكمال. اللهم صل وسلم على طلعت بالحق مولانا محمد نصر دين الحق بالحق وعلى آله وأصحابه قديم العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام وسلام وسلام.